Góor yaa ngi dof ba léegi.
Waaw, xale góor yaa ngi yuuxu ba tey. Des fois nga jékki-jékki gis ku yenn ay dàllam.
C'est Calypso, quoi. C'est Calypso.
Ñu yóbbu ci centre bi, yaakaar ni dañ ko war a dalal, fekk boobu leneen a yóbbu xelam.
Mais loolu kan moo koy mën a faj bu boobaa?
Xanaa femme bi ñëw visite rek ñu waxtaan. Bu dose bi duggee rek réew mi yëngu.
Kese.
Dëgg la, des fois nga gis yenn maladie yoo xamante ne ba ci jigéen ñun daf ñuy dal.
Yéen da ngeen di dof.
Waaw, des fois nga Waaw, des fois sa copain wala sa jëkkër ay problème am, nga dof.
Ku leen di dof la, góor ñi?
Des fois nit nekk ak yow jékki-jékki rek wala ginnaaw.
Doo comprendre.
Doo comprendre, léegi da ngay jaxasoo.
Daan lal.
Da ngay dof. Doo solu, doo lekk, doo naan.
Mais loolu
Ba pare di naan ay garab pour faju te doo wér.
Luy médicament?
Mbëggeel tamit.
Lan mooy médicament bi?
Xanaa jàkkaarloo moom rek tête à tête ngeen arranger problème bi.
Ou bien lekk chocolat.
Ah, chocolat boo ko lekkee da ngay gën a stress. Parce que suukar si bu la jàppee ak médicament yi ngay naan day at sa neer yi day jóg. Mbëggeel daal mbëggeel la tudd rek. Mbëggeel daal moom mbëggeel la tudd rek.
Youssou way na ko de.
Ah, mais c'est vrai.
Ku koy faj?
Ki nga jàkkaarloo ak ki nga bëgganteel.
Wallaay.
Gis nga mbëggeel, mbëggeel rek moo koy faj.
Bilaay dëgg.
Mais mbëggeel weñ buy taaweeku la. Ñaar ñiy xëcc, ki njëkk a bàyyi ba gaañ nga sa morom. Tey bu Sali Babel bëggee jëkkëram, jëkkëram bëgg ko, ñuy dund lu neex, du dund lu neex. Sali Babel xëy un bon jour rek, du ma joxe exemple parce que man du ma def loolu. Sama jëkkër xëy rek gis benn Sofia rek wan ma ginnaaw. Te xaw ma lan mooy problème bi. Ma geesu gis xale yi, xaw ma ku dul sama jëkkër, bëgguma ku dul moom. May am problème xel. Da ngay dof. Dinañ la yóbbu raffineli mbaaw, dinañ la ndëppal, dinañ la yóbbu ci tuur yi, dinañ la yóbbu ci psychologue. Bëri na psychologue. Kii jàkkaarloog yow di la jëlloo si. Fekk yow mbëggeel la. Li lay faj soriwul.
Déedéet.
Say mbokk
Naan la dañ la liggéey.
Déedéet, boo ko déggee rek.
Sénégal dañu gaaw ci loolu.
Yow dégg ko rek.
Dañ la liggéey.
Dañ la liggéey, mais xoolal ci kaw liggéey boobu, boo ko déggee ci 5 minutes da ngay calmé.
Wallaay. Bu la woowee rek sa xel dal.
5 minutes sa neer yëpp day réglé. Neer yi lu mu jaxasoo jaxasoo, bu ne allo ci 5 minutes, yow sa neer yi dina am ñaari mesure yoo xamante ak ñaari fil yu branché wu yoo xamante ni di nga mën a dégg li muy wax. Après ngeen jàkkaarloo, ngeen organiser waat. Mbëggeel dafa metti. Muy copain copine, jëkkër jabar, distance, mbëggeel mbëggeel la.
Loolu bu dee
Bu kenn
Mbëggeel distance, mbëggeel distance, mbëggeel bu jege, mbëggeel yëpp mbëggeel la.
Moo tax Sali, bu kenn jugé.
Bu kenn jugé kenn, love c'est love. Gis nga mbëggeel.
Te gars yi takk ñaareel nag.
Non, yàlla mi ñu wàcceel mbëggeel.
Loolu lay bañ dégg De.
Yàlla mi ñu wàcceel mbëggeel moo ñu tooñ. Des fois nga gis kuñ takkal ñaareel mu dof. Des fois nga gis kuy sëy ak jabaram ba ci yàgg jabaram xeeb ko, wala ngay sëy ak góor ba ci yàgg nobatoo ko, wan ko ginnaaw dem. Àddunaam yàqu.
Wallaay.
Du nangooti liggéey, dootul mën a composer ak kenn, dootul bëggati kenn, àddunaam yàqu. Mbëggeel daal c'est le mbëggeel.
Kan li yëpp yow yaa fi indi ay fuwa, ay mbëggeel ak kan li yëpp yow la.
Dëgg la.
Mais li mu wax dëgg la, c'est que mbëggeel dafa nekk loo xam ne amul garab quoi.
Amul.
Que amul garab et que suñu borom moo ko wàccee ci
Yaa ngi ree
Moom xam na ci dara.
moo ko wàccee ci doomu aadama yi.
Moom xam na ci dara. Non.
Yaa ngi may tooñ. Yaa ngi may tooñ.
Kan Diallo.
Baax na.
Gis nga mbëggeel amul garab, moom xam na ci dara.
Yaa ngi may tooñ.
Moom am na.
Est-ce que gars yi tamit bu ñu takkee ñaareel du leen xaw a soulager?
Non, ñaareel buñ la ko takkalee da ngay jaxasoo. Boo nekkee nit nopp ko, boo gisee même nit bu la takkul ngay génn ak moom ba ci yàgg ñu wan la ni am na beneen copine bu muy nekkal bu dul yow.
Da ngay dof.
Da ngay nekk ci beneen monde ak sa waa kër.
Ku la takkaloon ñaareel nag yow?
Man boobu, man buñ ma takkaloon wujj moom dinaa am problème.
Déggoo li mu wax xanaa nee na kortu la lay sànni.
Non, avant korte bi yàlla naatal korte bi parce que dafa metti, dafa metti. Xam nga kenn du ko bokk dara.
Yàlla naatal korte bi.
Te jigéen benn jëkkër rek la am droit am.
Wallaay ndeysaan.
Amul droit am ñaar, amul droit. Góor am na droit takk ñeenti jabar ba am beneen muy takkoo. Muy cinq femmes. Léegi yow ngay sëy ak nit ne bëggoo ko bokk ak kenn, ku mel ni Sali Babel tey, man moomoo mi may sëyal bëgguma ko bokk ak kenn. Tey su ma moomoo takkaloon beneen jabar, waxuma la dara, mais yéen télé bi yéen a may njëkk a ñaan parce que dootuma xamante parce que dafa metti.
Waaw, mais léegi Sali Babel, yow nee nga góor am na droit takk ñeent.
Waaw, mais amul ñu ko.
Yow boo nekkee jigéen, est-ce que doo koy sóoraale?
Non, dégg mën nga ko sóoraale. Mën nga ko boole sa emploi du temps. Mais est-ce que mën nga ko supporter réellement?
En tout cas, c'est une bonne question.
Des fois ñu ne la toogal muñ, mais toogal muñ bi yow nga dem, des fois da koy gën. Parce que des fois mbëggeel dina la problème dina amu def loola loo xamante ni après loolu moo lay indil Problème mu àdduna boo xamante ni ba sa njaboot daf lay topp.
Doo ko tey. Doo ko regretté.
Mbëggeel daal mbëggeel kese la.
D'accord.
Bëgg rek mooy wóor nag. Am na ñoo xam ne amuñu xol, duñu bëgg. Ba ñu juddoo ba tey mosuñu bëggante. Ku ñuy nekkal dañuy nekk ak yow nii rek pour la forme après ba, mais am na ñoo xam dañuy bëgg. Ñi yàlla nattoo bëgg, yàlla na leen yàlla suturaal te bàyyi leen ak ki ñu bëgganteel. Bëgg dafa metti, rafet.
Mais ceux qui vont chercher une deuxième femme ou une troisième, c'est parce qu'ils n'ont pas une femme comme elle. Elle remplit tellement de rôles en même temps. Hein? Soo amee jabar comme yow.
Nee na ñuy dem di seeti beneen yeneen jabar.
Waaw.
Amuñu comme yow parce que yow da ngay def lépp yow.
Da nga jël place bi.
Complet.
Da nga jël aawo, ñaareel, ñetteel.
Voilà.
Non, non, c'est ça.
Mat nga ñaareel,
Il faut que je vais parler français avec toi.
Voilà, exactement. Hein.
Moi, je suis une femme sénégalaise complète.
Complète, voilà.
Français.
Exactement. Hein.
Sénégalaise, malienne, togolaise.
Ah. Ah, tu vois. Ah. Donc, ça y est.
Tout, moi Complet.
Complet. Donc on n'a pas besoin d'aller chercher une autre.
Complet. Comme tous les plats, comme tu as à les restaurants.
Ah, t'as du mafé, t'as du
Eh, tous les plats. Entrée, crudité, nem, tagliatelle, Attiéké, Ceebu jën, Ceebu yàpp, attiéké, ak dessert, ak glace, ak fondant.
Et dessert. Ak dessert. Ak dessert.
Moi.
Fàtte nga fromage.
Eh,
Avant le dessert.
Man daal je suis une femme complète. Sama jëkkër ci boppam xoolul kenn ci réew mi.
Voilà.
Parce que amul ci lenn soxla.
Voilà.
Waaw Sali, boo timoon sëriñ mu lay ñaanal Yàlla nga am wujj nag sëriñ.
Sëriñ boobu àddunaam day yàquwaale. Dama koy dénoncer parce que dama koy dénoncer.
Ni ko xamoo.
Elle est jalouse quand même, hein.
Dama koy dénoncer, indi ko ci
Elle est jalouse.
Ouais.
Elle est jalouse.
Dama koy, waaw, non.
Elle assume.
Jalousie wu ma, dama bëgg.
Waaw, ku bëgg da ngay fiir, c'est normal.
Yow bëgg nga bokk sa jëkkër?
Non, non, kenn.
Kenn bëggul bokk dara. Sa jabar yow bëgg nga ko bokk ak kenn?
Déedéet, foofu rek nag day loolu rek boo leen posé question.
Mais attends.
Non, non, dëgg la. Question boobu rek
Mais xool xool la.
La question n'est pas bonne.
Non, Attends, may leen ma, yow moom Big Taf yaa yàq plateau.
Question bi baaxul.
Papa.
Waaw.
Gis nga, amul góor amul jigéen.
Waaw, Waaw.
Li ngay sentir. Yow ku góor ki moom la ku jigéen ki.
Exactement.
Ko mën a bokk.
Puisqu'on a tous le même cœur, et on a les mêmes
L'islam, charia ci suñu diine may nañu ñu am wujj.
Sali, il faut lui parler en français pour que mu
Papa.
Waaw.
Suñu charia, suñu diine. Nos religions permettre quatre femmes pour les garçons.
D'accord.
Mais les filles, une seule homme.
Un seul mari.
En tout cas ici.
Ici Sénégal. L'autre pays, combien de
Il y a des pays, je crois, où maintenant.
Combien de maris?
Je crois qu'en Afrique du Sud, il y a une loi qui permet aujourd'hui d'être polyandre.
Une femme comme Ah.
Ouais.
Dañuy dem de, am na ñu dem de.
Sénégal de toj na suñu xol yëpp xale
Loolu la ñuy wax loolu la ñuy wax Polyandre.
Dem de.
Papa, tous les cœurs coupés.
Polyandre. Bien sûr.
À cause de les hommes.
Ah oui, dëgg la de.
Les hommes Prends tes copines.
Dëgg la de.
Les hommes, prends tes copines.
Non, ça, c'est pas bien. Ouf.
Après, dénonce tes copines. Les hommes, prends toi, tu es marié. Ton mari prend ta copine.
Et après?
Après fini, dénonce ta copine.
Mais ces hommes-là, ils ont- D'accord, oui.
Relation gâtée. Les hommes, prend les bonnes.
Avec ta copine, après dire ta copine n'est pas bien.
Après dit ta copine, il
Que ma femme n'est pas
Elle m'a dragué, elle m'a ci, elle m'a ça.
Ces hommes-là, ils n'ont pas de préoccupation dans la journée, ils font que ça.
C'est pas ça.
Amuñu beneen préoccupation, loolu rek la ñu def.
Non, il y a des il y a des filles
Amuñu Ah, aussi.
Folles à cause de les garçons parce que bëgg naa laaj français.
Waxal waxal.
Yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi yow demal rek.
Papa, tous les femmes problème.
Yaa ngi ci.
Toutes les femmes.
Mais sa question laajoo ko de ne ko ñoom est-ce que bëgg nañ ñu bokk seen ay jabar?
Waaw.
Mais ça yaa question boobu nag billaay
Ah, loolu góor rek góor da ciy rey
nit. Sa jabar sax kenn du ko xool. Bëggoo ko xool sa jabar. Kan jàlloo ngi nii barki dem bi ma gisee jabaram ji mu jonga ma loolu. Xam nga keneen ku toogoon fii naan ko sa jabar daa jonga ma, plateau bi day yàqu, dootul ma laxati.
Ah, en tout cas.
Lii mu yor dootul doxati. Dëgg la Yàlla bëgg te ñoom dañuy am ñeenti jabar. Man sax bañu
Yàlla daal xam na li mu def, xam na ni carrément góor mënuñ mënul.
Non, man moom vraiment vraiment man moom raxul.
Góor mën na rey de.
Sama jëkkër ji may sayal nii. Nopp ko, génn ak moom ay at.
Dëgg.
Sëy ak moom ay at, am ak moom njaboot.
Waaw.
Non, du ma ko bokk ak kenn.
Loolu leer na.
Ba jusqu'au bout.
Da koo bëgg.
Bravo.
Parce que dama ko nopp te toppatoo bi ma mën ci moom.
C'est moderne.
Ba pare man sama jëkkër dafa compliqué, man rek maa ko comprendre. Dafa capricieuse.
Ah.
Dafa capricieux.
Ba pare dafa bëri ay caprice.
Est-ce que du xeet ñëw rek.
Dafa compliqué.
Dafa metti daal.
Mettiwul.
Déedéet, dégg nga, day bañ keneen dugg.
Day bañ keneen
Compliqué gi daal.
C'est parce qu'il est amoureux, c'est tout, il vous aime.
Amoureuse bi dëgg la, mais ki may sëyal dama ko maîtriser.
Encore géré.
Dama ko maîtriser. J'ai maîtrisé mon mari.
Yow léegi yow da nga war a bindi benn manuel comment maîtriser son mari.
Ah, du ma ko bindal kenn nag. Ñeneen ñi kon duñu jàng. Man daal xam naa ne maîtriser naa ki may sëyal.
Alors Merci Sali Babel.
Ci maîtrise laay dox.
Si vous nous rejoignez à l'instant, merci pour votre fidélité.
Dafa
Vous suivez l'émission After Plus, l'artiste Kane Diallo nee na morceau bi ñu tudd Mbëggeel. Kane aussi nous a donné un nouveau son qui s'intitule Faromen. Très joli clip. Ci la ñu gis benn TikToker là mauritanien.
Ouais, Koda.
Voilà, Koda ci biir kii bi mu amoon tuuti buzz coow yu ndaw.
Macha Allah.
Ah, mais joli clip. Oyiro.
Kaay sëyal ma, loolu moom c'est déjà fait maintenant, c'est acquis, sëyal nañ la léegi.
Y en a beaucoup, ah. Am na ay bëri.
Non, dama ne kaay sëyal ma boobu léegi.
Ouais, non, boobu ouais.
Boobu c'est réglé.
Boobu c'est juste après le mariage.
Voilà. Léegi am nga quoi, léegi ñu ngi lay sëyal. Voilà.
Moom laay sëyal.
Sari Bara, Sari Bara.
Waaw, Sari Bara aussi avant mariage la.
Avant mariage.
Yooyu yëpp avant mariage la.
Macha Allah.
Après mariage loo way?
Gis bëgg, gis naa aussi Mon miel, Mon miel avec Bass.
Ouais, Mon miel, c'est le moment où juste j'ai trouvé mon miel.
Macha Allah.
Ouais.
Macha Allah.
Moom miel, miel mooy lem.
Moo tax je l'appelle mon miel, ouais.
Miel mooy lem.
Voilà.
Mooy lem, ouais.
Honey.
En tout cas, il a fait que des tubes, que des tubes.
Dëgg la sa jabar, dëgg la, gis naa ko, moom miel mën na tur boobu jaadu na ci moom.
Miel la, waaw. Miel la.
Parce que j'ai vu les femmes de Kane Diallo.
Elle est belle.
Miel la, miel.
Adorable, jolie.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kan aussi moo fi woyoon morceau boo xam ne defoon na tube à l'époque, Fon ma. Mu cartonné lool lool lool.
Non, mais premier morceau bi mu njëkk a way.
Voilà, donc en tout cas daal Kan ay tube rek la def.
Dañ ko daan ci mariage.
Sanu feat avec Baba Maal, El Hadj Baba Maal aussi. Xam nañu lien bi nga am ak Baba Maal, Guité Lady aussi. Ah, que des tubes, lu mu génnee ay tube lay doon. Mais Kan, balaa ñuy dugg ci sa carrière, xam naa ne on va en parler suñu deuxième partie, may ñu.